Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Nit ku baax la, jërëjëf, merci beaucoup. Waaye Rara, kontaan naa, merci, c'est la pikinité. Billaahi, merci. Waaye remercier leen ma ko bu baax. Léegi dama bëgg ñu ñëw ci kaa bi. Kaa bi laa bëgg xam nan la demee, kaawu Maam Roqaya bi Kia. Ndeysaan, I love you too so much. Oh, yaa ngi may rusloo sax. Merci beaucoup. Billaay, TikTok bi nit ñi dañoo baax, da ngay taal live nii di wéttaliku. Tubaarikàlla. Kii nee na sëriñ bi moom moo ko tooñ, kon kay kaa leen toj cottu ndeyu sëriñ bi. Expliquer leen ma kaa bi balaa maa siif, ma gën a comprendre. Damaa xamul naka sëriñ kan mooy yéeg na am ku yéeg toj kaa bi fii teg ko ci table ji. Doo ko jox ndox ma jël la. Non, non, dama bëgg koo xamante ne kuy kaa di wax lu leer. Sëriñ bi lu mu def?
Sëriñ bi nee na da ko doon ñaanal.
Waa.
Léegi que mu koy ñaanal, mu ne ko léegi dama lay tëddee, après maniw bi la soxla.
Yée, maniwu kan?
Léegi moom maniw mu il faut mu am maniw, maniw moom ci boppam sëriñ bi mu mën kaa defar. Léegi kooku ne ko damaa gis rek, mu ne ko kon sexal, mu sexal ko awraam.
Ay yow, yow li ngay wax doy na waar de. Wuy, ah, après mu sex ko.
Ah, nee na sex na ko, ma ne ko ah, waaye ku jigéen ki tamit bañul de.
Yée, ah.
Bañul daal.
Yow mii, yow no ay waay, nopp dalooti na. Waaye yéen, man fan laa nekkoon ba yow man yëguma lii? Maaleykum salaam. Yow dëkk bi yëngu na de.
Yow dëkk bi toj.
Moom kay doo benn doomaraam la rek, jigéen ñu bëri la kat, du kook kas dañoo war a téegal ndeyam mbaa wàllu
Ay waxal ay bal, nañ teeg nañ ñaf ndeyam, waxal ay bal. Waaye yow nga ni la wa ñaanalaate mu ne ko sexal ma yëfi.
Jigéen ñu bëri la.
Ah, sexal na ko awra de.
Jigéen ñu bëri lay téye, dugal la si néegam, ne la dalay seetal, summi sa silip, ay man yu di duul naan man yu bëgg a tëddee xale yi rek, moo tax mu naan man yu la soxla. Système la bu ñuy def di tëddee xale jigéen. Ay doomaraam lañ, ñoom ñëpp lañu war a tëj seen ndey si kaso bi ak feebar yu bëri yi noonu la ñuy def.
Waaye sëriñ boobu moom Fan la nekk yow?
Bamba Jigi la.
Frère.
Foo ko tapee ci TikTok bi di nga ko gis, mooy ku ñuul ku doomaraam bi sàngara ba bëri ñaf ndayam, te xale yi lu ne ñi def ko maaxalla.
Moo doon ñaanal Sénégalais yi, moo doon ñaanal ci match Sénégal.
Baax na, jaajëf.
Waaw, yéeg leen wax ay bal. Xale bu jigéen bu mu ko mës a def, yow kay toj nga fi, yow kay di nga wàcc. Xale bu jigéen bu mu ko mës a def, xale bu jigéen bu mu ko mës a def wala koo xamante ne moo tax nee naa la.
Yaa booy.
Yaa gis waa Bamba.
Yaa booy, nuyu naa la si loo ne.
Waa Bamba, sama taaw bu góor bi, nuyu naa la ci loo ne.
Maa la raw, yaa ngi si jàmm, ana xale yi?
Ça va, xale yaa ngi nii.
Ah non, xale bu jigéen bi kii mooy kii yéegoon léegi.
Waa.
Li mu wax amul de, kii yaa deful de, kii yaa dafa bañ. Léegi yeneen xale jigéen ñoom ñoo def.
Man kay Maam Roqee mi ma xam, Maam Roqee dafa am fulla de.
Voilà, mais kii yaa xaalisam la Bamba téye, 300 000 am. Mais kii yaa sexalu ko. Mais yeneen xale jigéen ñi, képp koo si dégg kii tëddee na la wala nga sexal ko awraam.
Rangu sama doom ji, déedéet kay.
Voilà, mais kii yaa laa bëggoon a leeral ni kii yaa bokk si. Kii yaa dafa lekk xaalisam rek, mais kii yaa dafa bañ loolu, da koo tëddloo, kii yaa bañ, mu sexloo ko, kii yaa bañ.
Xanaa xamoo. Waaye yow naka sëriñ ak ma macal maak allo.
Waaw, kii di imbécile, kii daa baax.
Waa léegi yow naka sëriñ ak maccal maak raayal ma ak tegal ma fii. Mais kaay nag wuyu ma Bamba.
Non, daf na
Foo fekk sëriñ buy ñaanee ay maniw, barke Seydina Muhammad, day jël sa chance.
Waaw.
Non, non.
Non, am na benn paa bu mu ko def tamit. Am na benn paa bu mu ko def, mais tëddeewul paa bi, dafa jël alalu paa bi, maanaam da ko jox gàllaaj, paa bi sangoo gàllaaj gi, après lu mu ko laaj paa bi jox ko.
Déggoo.
Paa bi nee na instant bi yoratul dara.
Waa déggoo, dama ne la xoolal, sëriñ buy laaj ay maniw, ay laaj ay affaire, barke yonent bi, sa chance lay jël. Xanaa xamoo kooku xam-xam bu bon la yor, kooku xam-xamu béninois yi la yor, kooku sa chance lay jël.
Sa chance lay jël.
Pourtant dese naa xam dara de. Bamba xamul dara, Yàlla xam na ko. Sëriñ bi dóor la rek.
Fétiche la waaye wuyu ma, ay maniw koo fekk muy laaj ay maniw ak ay sperme, xamal ne kooku noonu chance lay jël.
Salaam salaam. Rox na
Am na ko am bruit. Maaleykum salaam Biba.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Je fais partie de la famille de Bamba nag.
Ça va bien. Ah.
Waaw. Te pour tey si suba ba tey maa ngi dugg si live, dama défendre ba sonn. Maa ngi dugg sama page yu may saaga et tout.
Koo doon défendre?
Bamba. Maanaam man défendre ma kii que ce soit sax, waaye nit ki maanaam su comportement nit ki lim la won ci loolu nga mën a jàpp Bamba.
Xaaral, wuyu ma soxna si, kan mooy Bamba?
Bamba Mara la. Boo tappee si internet bi, boo defee Bamba Jiga di nga ko gis. Mu doon nit ku dal nag, doon nit ku teey, doon nit ku baax. Man nag xawma nag ñooñu lan lañ dund ak moom, waaye man ni mu mel, man moom rek laa mën a wax. Li mu ma wan aussi tamit loolu rek laa mën a jàpp. Parce que ñu nekk ci
Soxna si, wuyu ma, wuyu ma soxna si, xoolal.
Non, xaaral.
Wuyu ma soxna si.
Déglul, déglul.
Bamba, déglu ko, Bamba. Bamba, déglu ko, dama bëgg ñu yaatal débat bi.
Gis nga
Buñ ko wàccee, nañ ko déglu, xool ko fu mu jëm.
Roxu.
Waaw.
Défendre ma kii que ce soit, yaa ngi may dégg bu baax. Défendre ma kii que ce soit, xaw ma li ñooñu li ñu dund, xaw ma ko, waaye li ma la mën a wax ba wax la ko mooy man xameew ma ko loolu. Te lii doon na lu bu fe man mënuma comprendre depuis ca suba ba tey jii nii laa la wax de. Man mënuma comprendre man lii naka la mën a demee, naka la mën a amee, ndaxte man fee man tey laa si doog a jot. Man tey la sama benn cousine moo ma ko partagé sax, ni ma demal nga xool live diw, nga gis li mu def, nga gis li muy ni muy affiché Bamba. Ma dugg, bi ma duggee tamit ma dugg, ma wax li nga xamante ne moom laa xam ci Bamba. En retour nit ñi dañoo ñaari personne ñoo ci ànd ak man. Nit ñi dañoo tourné waat di ma xas, di ma saaga, di ma traité de caga, comme xam nga. Alors que ne man Rox, yow su ma la xamee, yow ma xam la, ma nekk ak yow, nekk ak yow pendant tout ce temps, ma nekk ak yow, yow tey même buñ doon teg ci TikTok bii di la xas ak a tafaka saaga, man Rox, man li nga ma wan loolu rek laay wax. Man gisuma ci moom loolu, xamuma ci moom loolu, gisuma ci moom loolu. Kon lii nan la mën a demee? Lan la? Qu'est-ce qui se passe? Lan la? Lu xew? Bamba nekk nit ku teey, Bamba nekk nit ku dal, Bamba nekk nit ku baax, Bamba mën a partager, Bamba mën a yaatal nit këram. Y a des artistes yoo xamante ne ñu ngi nekk fii ci TikTok bi, wallahi azim, fekk naa leen bu du benn du ñaar kër Bamba, te jàpp naa ne ñooñu noonu bu Bamba doon def lu bon, ñoo koy njëkk a génnee.
Mais xaaral, chéri, xaaral, chéri. Xaaral, wuyu ma.
Rox, ngir Yàlla.
Xaaral.
Doo xoolal ñuy def lu bon, ñii ñoo leen di encourager quoi. Say moroomu jigéen yow ñu leen di tëddee di leen nax, nga ñëw fii di nay. Yow Dimbali ñu waay, yow doo xool ci général, ngay xool sa bopp yow.
Sëñ bi.
Xoolal ci, doo généraliser yow. Ñëpp luy ñëpp wax ay dëgg waay, même boo ko xameewul lool mi ngi koy def say moroomu jigéen. Nga taxaw ko bëgg a défendre yow.
Sëñ bi.
Dimbali ñu waay yow, ñun góor yi sax am lu ñu metti. Yow jigéen nga waroon ñëw am lu la metti.
moom yaa war a dimbali nit ñi.
Say moroomu jigéen yow ñi leen di nax, doomu xaraam jugee fële ngay encourager.
Yow moom yaa war a dimbali.
Yéen seen kenn xamul li ngeen mel quoi yéen. Seen
Maanaam Maanaam yow yow mii di wax, yow mii di wax Lépp loo ma wax rek bàyyi naa la, bàyyi naa la, bàyyi naa la ak Yàlla.
Bamba, xaaral. Bamba, Eh, xaaral, wuyu ma. Non, xaaral soxna si, da ngay déglu nag wala ma wàcce la. Xam nga dama la déglu ba nga pare, tapote leen live.
Soxna si, da ngay déglu tamit, da ngay déglu.
Non, da ngay déglu parce que mënoo ñëw expliquer. Eh, bitalaay mënoo kii te xoolal te nga tëj sa micro tuuti, parce que bi nga ñëwee dama laa déglu, parce que xam nga man xaw ma kaa bi nu mu demee. Kon damay déglu yow sa version, damay déglu beneen version bi, parce que gis naa ne lëmbe ni ci TikTok bi. Mais yow tamit xëy na yow wanu la loolu, mais tamit ki ñëw ba expliquer loolu, kooku tamit bu ko xeebal tamit soxlaam, bu ko xeebal soxlaam. Yow sëriñ bi peut-être yow loolu moom la la wan, mais doomu aadama dafa lëndëm, mën nga koo fréquenter, peut-être yow loolu namm ko ci yow, wala peut-être xoolewu la bët boobu, mais nit neexut a xam. Doomu aadama dafa lëndëm soxna si. Yow tey mën na laa wan loolu, mais lii tamit xale bu jigéen bi génn wax, bu ko xaaral, am na ku ne je suis témoin, bu ko xeebal, Am nga nag droit nga waxal ko lu baax li nga ko xam, mais tamit ki ñëw tamit waxit kooku tam bu ko xeebal soxlaam, ndax tëbul tëb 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 rek. Dëkk bi yëpp bëri na ay sëriñ, mais sëriñ yëpp la romb ñëw ba ci moom daal di koy accuser. Yow kay bàyyi lekk ñu xool fan la wànneel di mujjee ki bëtam. Yow nag bu la neexee sa nit mën nga koo défendre.
Yaay booy yaay booy Yaay booy.
Waaw.
Yaay booy, yaa may dégg? Gis nga, bu doon benn jigéen wala ñaari jigéen nga ni waaw, bu doon benn jigéen wala ñaari jigéen nga ni waaw, mais plus de huit personnes, huit jigéen.
Bamba, maa ngi lay dégg. Xaaral, am na ku ne nii je suis témoin. Xaaral ma jël témoin yi. Am na ku ne je suis témoin. Waaw.
Salaamaaleykum Rox.
Maaleykum salaam chérie, ça va? Ci loo ne?
Waaw chérie, ci loo nekk? Maa ngi lay suivre tout le temps.
Waaw.
Tey laay soog a yéeg.
Képp ku nekk victime rek mën nga yéeg nga def sa demande. Ok chérie.
Non, man duma victime. Fa bi, femme bi ci mu wax si lay relancé wu fa. Yow Rox, est-ce que xam nga ni violeur yu bare dañuy protéger seen doomi jigéen ñi? Est-ce que xam nga loolu? Mais femme bi cela li mu bëgg, li muy expliquer dara leeru ci, parce que yow mën nga dëkk ak sa papa sax, sa papa di def lu bon te yow mii doomam doo ko xam. Mënul toog fii di demande Bamba Jigi, parce que jigéen ñooñu ñëpp mënuñu fen. Man jigéen ñi, je les comprends pas pourquoi duñu défendre seen moroomu jigéen. Kenn du défendre nit ci ay fen, mais am na wax yoo xam ne boo ko déggee xam ne yenu na maanaa. Femme bi li muy wax tegu ko fenn, tegu ko fenn. Bamba Jigi mi ku ko xool ak bëtam yu xonq yii.
Non, waxal rek, waxal rek sëñ bi, waxal sëñ bi. Ndax wax dëgg Yàlla.
Waa sëñ bi Waa sëñ bi.
Waa Cheikh Ahmadou Bamba, waaw.
sëñ bi Sëñ bi xaw ma sëñ sëriñ la, xaw ma captateur la. Man xaw kii, xaw ma lu mu doon. Sëriñ bu naan sexal maag maccal ma, lii moom kenn xamul sëriñ bi lu mu doon. Voilà, kii moom xaw ma lu mu doon, mais ndaw si daal li mu wax dama ko bëgg leeral ni que y a des ñoo xam ne dañuy siifaate, mais ils protègent leur fille. Ça existe. Loolu si psychologie nit ki la. C'est pas que yow da nga ko xam ka du def lu bon, ka du defu ko ñeneen. Non, ça ne veut rien dire, ça ne veut rien dire.
Allo Rox.
Loolu laa bëggoon am lu ma ci wax.
Waaw.
Maa ngi lay bàyyi femme bi daal na wax ci suuf bu mu fi yéegaat.
Merci beaucoup chérie.
Waaw, ok, maa ngi jéggalu.
Rox, ça va?
Merci, ça va bien chérie.
Waaw Rox, man ñëwuma di nettali nag histoire kenn. Mais li ma dund ak moom carrément laa lay wax.
Ñëwal siifal.
Waa ji vrai dóorkat la. Gis nga bi mu commencé génn ci Coupe d'Afrique bi, ñi ma xam ñëpp nee naa leen kii fenkat la. Man mi ma ko xam néewagul Dakar, Thiès la nekkoon. Muy ñëw ci benn resto bi ma doon liggéeyee, mu may wax que ni moom sëriñ la, day def ay ñaan boo bëggee xaalis ak yooyu yëpp, ay ubbeeku ak yooyu. Ma wàcc liggéey dem ba fi muy liggéeyee, këram bi mu dëkk biir Thiès. Mu yóbbu
Soko sama taaw bi, nuyu naa la.
Waa ji ne ma carrément boo bëggee li ma lay defaral gaaw, damay jaxase sama mànniw ak sa mànniw, yaa ngi dégg? Ma ne ko loolu noo ko mën a jaxase? Ma ne ko xanaa beneen jour damay ñëw indaale la sama bos nga boole ko sa bos. Mu ne ma noonoo, damay ñëw damay yéeg sa kaw ba keroog ma yéeg sama bopp. Man bi génn si yow day fekk sama man yu nekk si biir suñu génnee day
Ah.
Barki Seydina Muhammad, li may wax bu ma si waree kàddu Yàlla bu ma yendu tey.
Rawal.
Waa ji simmeeku taatu neen, ma tiit daw, barki alxuraanu karim. Bi ma ko commencé gis ci Coupe d'Afrique bi, ci laa ne ñii kii duulkat la, ñii xamuñu ko sax. Mais pour man loolu defu ko ñeneen, ndekete moom loolu mooy liggéeyam, loolu lay wati def.
Waaye yow jotu la egg ci yow. Xaaral chérie, xaaral.
Jotul àgg ci man, Jotul àgg ci man, dama daw. Ma ne ko ma ne ko dinaa fi ñëwaat.
Dangaa daw nga génn. Chérie, mbaa dangaa daw? Bu fekkee am na lu xew waxal ñu jàppale la.
Billaahi dama daw, ma ne ko dinaa fi ñëwaat. Billaahi dama daw, ma ne ko dinaa fi ñëwaat. Man mi dugg ci live bii ragaluma loolu.
Ah.
Ah, su leneen amoon tamit dama koy waxaat, mais dama ko lii, ma ne ko carrément dinaa fi ñëwaat ba ma gën a pare. Mu ne ma yaa wax ni di nga fi ñëwaat, ma ne ko dinaa fi ñëwaat ndax jaral na ma ko.
Tapote leen live.
Ma daw sama yoon parce que mënu ma nekk foofu di jaayanteeg moom doole, ndax góor la moom ëpp doole.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam chérie.
Def.
Ñu ngi fi.
Rox, xam nga lan moo ma jaaxal ci sëñ bi? Tur bi sax laay bañ a tudd. Quartier bu ne dëkk na fa, quartier bu ne am na fa néeg, am na Koromak Fay néeg, am na HLM Grand Scat Urbam néeg, Ouest Foire amoon.
Waa léegi damay laaj ban modérateur moom mooy tëj micro yi? Mais yéen live bi ngeen jël démb ba tey di tëj micro yi di ubbi, pour lan la? Ah, man de damaa defe ne xanaa sama modérateur da cee am koo xam ne da cee nekk nag di ma saboté.
Parce que xaw ma démb toog naa live ba mu yàgg ñu yéegal benn ful bu rëy. Nit ñi bu ñu waxee ba mu yàgg ñuy tëj seen micro yi. Léegi lii lan la nii?
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, chérie.
Kiya moomu mu ko def, Kiya nit ku am fulla la, ku am valeur, waxul ci ay caaxaan, lu leer naa ñi la wax. Moo ko ko def ba mu ko defee, ñeneen ak ñeneen nit waxaan nañ ne moo ko ko def. Benn paa dugg na ci live, benn live démb, ne moom Italie la nekk, mais sëriñ bi def na fi loo xam ne am na ku mu dëkkaloon, ku góor ku mu dëkkaloon ak jabaram, ñoom ñaar ñëpp ñoo jàppoon jabaru waa ji di tëddee, ku tëddee jox sa moroom mu tëddee ci benn jigéen bu kenn nit takk, ñoo dëkkoon ñoom. Ku bon la. Fii da ngay am sa mbokk mu bon, doo bëgg mu bon, da nga koy défendre. Xale bu jigéen bi li muy défendre nii moom xam na ko. Kenn du jàllax sa mbokk bu bon, moo tax mu naan nit ku baax la ak nit ku yiw la. Loolu laa amoon lu ma ciy wax, maa ngi wàcc.
Waaw, ñëwal chérie.
Baalal ma, man la Detective Arms. Man dama abonné woon si yow lu yàgg. Dama bëgg a wax tuuti rek. Waaw, sa modérateur yi, sa modérateur yi, man saa yu ma requesté dañ ma dee wàccee te it's not nice. Gis nga tey Ñun Gambien si ñun ñoo la gën a bëgg ni Sénégalais.
Waa, baal ma.
Xanaa xamuloo loolu? Yow man dama la dee toppa keroog barkaatu démb laa abonné woon si sa beneen, si suma beneen compte bi. Xam nga dama la wane ni bii dañ ko suspendé. Comprendre nga?
Waa.
So ma ne bii mooy real one bi. So understand nga, man dama la dee follow all the time. Suma sister yi dañ la dee follow all the time. You know, na sa modérateur yi bàyyi xam ne ni tey di nekku yow nekkuloo Roxu Sénégal, Roxu everywhere nga. Ñëpp a la bugga. You understand? Te ñun dañ la dee follow, you know, buñ ñu dee disrespect, man, this is not nice. Xam nga, you know. So dama duggoon rek pour wax ni bi lay suma original lifin bi naka daati compte bi, you know.
Maa ngi jéggalu Maa ngi nii delloo la
Yow family nga, man. You know, you are a family. We love you. Okay?
I love you too so much.
Okay, bye.
Sorry. Waa, sama taaw bu góor a ngi noonu, Sokono stress, xaaral ma dugg.
Waaw, maman Roxu, maa ngi lay nuyu, suma yaay ji, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, sujet bi nga indi ci sa plateforme bi am na solo, am na solo trop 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 trop. Waaw.
Tubaarikàlla, sama doom jaa ngi noonu, doomu ajaratu Roqaya si ji di la toccami ko, sama taaw
Waaw, foofu nga bàkk ko nag laay leen lu.
Waaw. Tubaarikàlla, borom yaay ju baax ji di tari Baqara ba naase te du ko cof, du ko laal. Tubaarikàlla, nee lay tege kaamit bi di wax ay bal dalal naa la. Waaw.
Laay lay la lu, loolu équipe hymne national la.
Loolu hymne la, hymne la, hymne la.
Loolu hymne national la, borom yaayu Baqara ba naasi bi, ku mu naqari.
Baqara ba
sa yaay tari Baqara ba naasi mu jeex.
Dëgg la.
Wala mu tari naasi rek wala Baqara.
Waa, dëgg la, waaye sama doom yaa ngi nelaw de.
Waaw.
Waa, ñëwal, ñëwal.
Yéema kon.
Dëkk dëkk.
Yéema kon.
Waa, ah, dëgg.
Comprendre yaay booy.
Waaw.
Dama nekk ci moment des vacances, yow xam nga lépp. Xam nga ni moment yii damay friser sama yaram, xëy laal masque, xam nga, toog 5 minutes, sëlëm sama kanam, tubaarkàlla, yaa ma gën a frère boobu ma koy nuyu bu baax. Bëri na polémique, waaye ku déglu kàddu yi nit, même soo ko contré, su nekkee ci dëgg nangul ko ko, parce que dëgg rek ay dëgg la, ca ginnaaw dëgg ay caaxaan la. Preuve yi leer na, man déglu naa ko, déglu naa Kya, surtout Kya, man xawma ko bu baax, waaye damay gis ay vidéo am. Xale bu jigéen la nag boo xamante ni dafa sexy girl. Dafa vulgaire. Ci gis gis, waaye su waxee nga déglu ko.
Di nga xam ni kii la muy influenceur la. Gis nga Bamba Jigi, Bamba Jigi xaar ma dem dugg ci chambre ba yow. Mu toll nii y a trop de bruit là. Xam nga vacances rek yaa nga ay ndey mësuma wax ci yow, waaye tey boo gisee may wax ci yow li ma dégg te man boroom xel laa, te Yàlla subhaanahu wa taala dafa ni yaa ayuhal baabu, ana boroom xel yi, lii nga xamante ni yaa ngi koy def, man dama lay juger de, dama lay juger, ndax nag njaaloo bu la ko ñetti nit jiiñee te ku ci nekk ci ñoom bokkuñu benn dëkk ba ñu dëkk, dama ni seytaane waxul dëgg waaye yàq na ay xalaat. Bamba Jigi fautif nga. Tey gouvernement bi war nañu déglu réseaux sociaux yi, topp la, laaj la, te boobu ba léegi nag dégguma la, gisuma la nga génn nga wax. Du benn yoon boo wax. Te maam Abdoul Aziz Dabakh Malick daan na wax naan weddi tuuma du ragal waaye setal sa der la. Lii ñu lay waxal man soo ko de gëm naa ni yaa ko def, ndax man damaa xam nit rox su man awma 100 at waaye ubbi naa 100 buntu. Réew mu ne tukki naa fa, réew mu ne dem naa fa, awma 100 at yaay booy waaye ubbi naa 100 buntu. Kon mu ngi def attentat à la pudeur ci xale yi, mu ngi leen di profité.
Waaw waaw.
Te loolu du yoon, dafa injuste. Kon justice war na jug. Xam-xam bu ñuul bi ngeen di utiliser da leen di jay, loolu mbiru seytaane la. Njabar am na de, tooguma fi di ko weddi, waaye Alxuraan a ëpp doole li ngeen di def. Képp kuy dem ci njabarkat di ko xollu sa ëllëg, wala mu bindal la, wala mu xajamal la, nga jël ko sangoo ko rendi deret, weddi nga Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi nga Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Ñu bëri ci ñoom duñu jàpp, duñu julli, moo tax leeruñu. Dañuy doon millionnaire waaye boo xoolee seen xar kanam yi amuñu ak leer. Gis nga ñaankat du mooy Yàlla. Sëriñ buy ñaanal ay nit boo jàngoon Baqara ba naasi boole caag di mooy Yàlla. Man am na yoo xamante ne bu ma ko bëggee def damay dem sangu set ba pare doog say jublu, te du chaque jour laa koy def, barke alxuraanu karim. Xanaa xamoo Mama Rox su dëkk boo mësta mooy Yàlla, loo fa ñaan si Yàlla sunu borom dala koy may. Dëkk boo mës a tukki yow. Jaru ngay doon sëriñ de, jaru ngay jàng Baqara, jaru ngay xam naa si. Waaw, dëkk boo mësta mooy Yàlla, bu dee Sénégal nga dëkk di fa mooy Yàlla, boo jàngoon 100 alxuraan mënoo fa ñaanal nit ci kaamil bi Yàlla may ko ko. Moo xam ku feebar la, moo xam ku tawat la, moo xam ku bëgg a ubbeeku la, maanaam bu dee réew ma nga nekk di fa mooy Yàlla, mënoo fa ñaanal nit lu Yàlla sunu borom dogal mu am ca moom. Moo tax boroom xam-xam dana am xam-xam, sàkku xam-xam ba xam ko, Yàlla may ko ko, mu pertaat ko ba dootul ñaanal nit lu baax ba mu dal ko, du ñaanal nit lu bon ba mu dal ko. Ba xam nga ni bu doon lu waay yéene sa moroom mu dal ko, Kon kenn dootul nelaw. Rafet njortu nag baax na, waaye ñaaw njortu tamit baax na. Ndax rafet njortu àggul ci nga fekk tali autoroute à péage nga teg fa sa matelas ne da ngay nelaw. Gis nga façon gii dañ leen war a filtrer ci la ci dundu gi, ñu teg leen ci béréb, yar leen, yedd leen. Waaye su ma paree ci Bamba gi te parewuma ci moom ndax damaa bëgg a jox ñii ci.
Moo tax léegi ku ci xëy da ngay teg sa ñaari pettaaw, xaaj bépp kenn xamu ci dara, tayal moo leen jàpp ak feñaak ak bañ a dem liggéey moo tax ñuy xëcc xam-xam. Am naa tam keneen ku ma romb ci TikTok bi muy jaay séqum tiir, ay meles, ginaaru pettaaw ak ñeexu kaldu. Gis naa ko mu yor ñeexu kaldu def ko ci biteel bi. Billaahi, ku Yàlla dimbali ba nga jël ñeexu kaldu boobu sotti ko ci sa taat yi wala fas yooyu, billaahi wallaahi, la nga amoon ci étoile ak sens sax day dem. Nit da ngay dem liggéey, yëngal sa yaram mu barkeel. Waaye yeewu leen, fas yi ngeen di jël, caga ji nga xamante ne ay bene la ñuy dem, fa lañ koy jëlee. Caga ji dañuy dem Gabon, daa di fay jële ñeexu kaldu, dem Nigéria jële fa soosu ogbolo. Bu ñu demee Libéria daa di fay jële ebe, daa di ciy noq Gàmbi, ñëw indi teg, yëngal leen ko di leen jaay te nekk seen moroomu jigéen. Sarab ndeyam baaxu ci, ku ko jënd ba pedd nga sa xaalis. Ay lii mooy tax jëkkër di toog ak ay lii moo tax jëkkër, sa jëkkër boo ko amee nga ne ñuq ñuqaaral, comme na ma ko waxee woon, boo xëyee toog ci internet bi di duul suba ba ngoon, laloo dara bu weex, toggoo togg gu neex bio, nettoyé woo sa kër, ah, di ŋaang di óbbali mel ne xar mu amul buum. Boo demee ba nga xam ne 30 minutes moom moo ci des, sa jëkkër a ngi ñëw, nga doog a profité ne xaaral ma ñulu kaldu bi. Yooyu boo ko defee sa jëkkër dala fi naan ñukk dem seeti keneen. Góor da ngay am jotam. Yii ñu leen di jaay ay fas ak ay melas ak sarab ndeyam baaxu ci. Te loolu nag dinaa ci gën a defaat live, sensibiliser leen ne leen ku koy jënd yàq nga sa xaalis. Caga ji retraité yëpp léegi ay seetkat lañ, ay melas la ñuy jaay, ay sequm tiir, ginaaru pettaaw, ndere, ay fas, ay ñeexu kaldu. Ñeex yooyu noonu, ndox yooyu, barke Seydina Muhammad, ndox yi asib lay doon ci biir ak ñeexu kaldu. Ñeexu kaldu la ñuy def ci biir ak asib. Ku ko sotti sa awra, sa awra dina lekku ba jeex. Dem leen ngeen set, set moom mooy tëye góor ak am jot, am sa jotu jëkkër ak wàññi sa wax ju bari, di wax ndànk, di dox ndànk. Waaye boo mënee duul ci jeeg, duula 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 duul, taloo lekk, taloo naan, taloo raxas say taat, taloo jënd ay vaisselle, taloo bale, taloo lal. Loolu góor goo mënti am ci àdduna, waxuma la sax jëkkër, mais copain sax boo ko amee sax day xëy sax dem bala. Loolu moom lu ma ci doon sànni la rek. Te infection bi bari na, cancer bi bari na, bu leen ci kenn nax. Jigéen da ngay naturel. Bu góor jarul di jënd ay ñeexu kaldu wala jënd ay fas. Setal, civilisé, am personnalité, xam yow yaay kan, looluy téye góor. Waaw, ñëwal may njaay. Ñëwal, ñëwal. Loolu mënu ci woon a ñàkk.
Gis nga madame, ba pare gis nga seetkat yi. Non, mënul ñàkk. Ba pare seetkat yi, seen seet bi ñuy seet business lañ ko def. Gis nga seetkat yi, boo seetloo, boo fa demee, munoo wax ba sarax ñu bàyyi la nga dem defal ko sa bopp. Dañ naan la bàyyil ñun ñu defaral la ko. Léegi bàyyi ñu defaral la ko boobu nga jox leen xaalis bi. Boo xëccoonteeg ñoom dañ naan la indil, boo indee moom la ñuy togg lekk ko, boo leen joxe xaalis bi ñu lekk, duñ la defal dara. Am leen xel. Ba pare gis nga waa ji ñuy expliquer nii, tëddee yi ñuy tëddee xale yi, nekkul dañoo tëddee xale yi de parce que dañoo bëgg jigéen wala dañoo namm jigéen. Déedéet, dañ leen di tëddee pour jël leen otage. Xam nga tey ji jigéen dafa bëri sutura. Tey boo ko tëddeewee du dem fenn di ko expliquer wala mu koy wax, danaan patt si foofu nag lay jaaree ne jàpp naa ko léegi, lu ma ko wax dina ko indi, lu ma ko wax dina ko def. Mais tëddeewuñu xale yi parce que dañoo bëgg jigéen, ndax bu doon loolu sans jigéen ñoo leen di seet, kon doyal nañ jigéen. Mais ku ñëw dañ lay jéem, dañ lay ñam pour mën la kepp foofu, pour ngay dem di indi xaalis, pour luñ la wax nga def ko. Loolu moo tax ñu leen di tëddee. Moytu leen sëriñ si bu baax a baax a baax. Li ngay wax ni lu am solo la. Mais nag maa ngi ñaan tamit police Sénégal nañ jéem a dem xool kii ñu wax ne moo def yëpp, ñu jéem ko enquête. Bu dee dëgg, bu dee dëgg la ñu jàpp ko, bu dee du dëgg ñu xam ne du dëgg. Mais nag boobu ba tey ñu ngi ciy wax, nañ ko dem jëli ji ñu xool, parce que juróom-ñetti nit mënuñu taxaw ku ne ne sex na, jox na, laaj na ma, jox na ma cucoom ne ma naa ko sexal, daan na sama kaw ba pare ñu toog di seetaan. Loolu nekkatul sécurité. Nañ dem jëli ji ko, wax ko, def enquête ci moom, woo victime yi ñu ñëw wax ñu leer, moo gën. Parce que ñun tam dañoo yor suñuy doom, yor suñuy mbokk nekk Sénégal, te mën na lii, mën nañ cee dal ñoom ci coup yi, mën nañ cee dal. Ñu ngi noonu. Nekkee nañ jël.
Loolu am na solo. Léegi nag bu ko defee ñi nekk nii nañu gàttal rek, bu leen jëlaat parce que l'émission tire à sa fin. Damay doog a wàcc nii te suba tam ku ne xam na ne lundi la, xale yi dañuy jàngi. Man mii suba damay liggéey, mardi laa am repos incha Allah. Léegi kon ñi nekk ci kaw, ku ci nekk na ñam benn 2 minutes rek, ñu daal di tëj live bi. Modérateur, mën ngaa arrêté jël bi. Léegi prince mi ci kaw na siif, après sama roro d'amour topp ci, ñu toppalante ko noonu, buñ paree ñu tëj live bi. Du noonu? Waa Anita LR, sama rakk ji, nuyu naa la de, borom Anvers. Waa léegi kan moo bëgg a siif?
Man de maa bëggoon siif.
Ñëwal.
Kaa bi nag sama kaala maa ko dund. Paa si nuyu naa leen bu baax a baax.
Fay naa la chérie, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm. Allo.
Waa allo chérie, ñu ngi lay dégg, ubbil micro bi.
D'accord, ma ne man dama am jëkkër tubaab laa am. Léegi benn mère bu seetkat bu dëkk suñu koñ doon ma seetal. Après mu ne ma, mu ne papam day kii, mën na liggéey daal, dafa mën li muy def, mais nekk fi Dakar la nekk. Léegi paa bi nag ñëwoon nag, tombé nag ay temps, ma jékki-jékki gis ko, paa bi ñëw ci kër gi nag, ñibbi si Mbuur, ñëw fa, ma ñëw gis ko. Paa bi xoolal ma daal, ni ma: yow sa jëkkër gi day ñëw, mais bu ñëwee bu xefee dalay woon ginnaaw affaire yooyu noonu, te fi ngeen nekk sax na fa gis benn xale bu jigéen mu jël mu nangu ko say loxo daal. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma sa jëkkër ji daal, soo bëggee daal ma defa jàppal la ci daal, mu defal la, jox la alal bu bëri, defal la lépp loo xamante daal di nga ko bëgg, mu jox la ko. Ma ne ko ah, ma ne ko man damaa dugg affaire këyit sax pour voyager, mais dama doon jàng Dakar, comme affaire dafa xaw a kii, affaire dafa sama examen yi kii moom passé ma sama examen yi daal. Léegi mu ne ma soo bëggee ma defal ay ñaan daal pour sa examen bi nga jàll si affaire sa jëkkër bi daal. Mu ne ko waaw, baax na. Mu ne ma, ma ne ko ñaata? Mu ne ma 100 000 francs laa lay fayeeku. Mu ne ko doo ko wàññi? Mu ne ma déedéet, parce que bopp golo yi may jënd ak affaire yooyu noonu daal moo tax dafa cher. Mu ne ko waa d'accord, man ma ne ko waa baax na, dinaa ñëwaat. Ma wax ko sama yaay, sama yaay ne ma ah, mu ne ko waaw. Mu ne ma waa baax na, fekkee kii nga ko daal, léegi nañ dem. Na ko ah, man du ma def te ànduma ak yow. Ñu ànd, ma toog, sama yaay mu toog, nga sama yaay ngi toog, ma jox ko xaalis bi. Mu ne ma damay defal ay fas ak fas yi nag. Après mu ne ma nag li may defal nag après nag doo ko wax kenn.
Ah, Yàlla baax na, fas.
Mu ne ma li may defal nag doo ko wax kenn, te lépp lu ñu def fii nii suñu diggante, parce que liggéey bu ñuul lay doon. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi fas bi ñu toog ci néeg bi, sama yaay nekk fa mu ci biti, ma toog fas mu ne fas bi nag mu commencé fas. Léegi mu ne ma da ngay ibbi sa tànk yi, sa jëkkër ji comme que mos ngeen a sëy yéen ñaar, fas bi nag fa laa koy dugal di takk di yeew. Ma ne ko ah, ma ne ko foofu nga ko mën a def? Mu waaw. Mu ne ma parce que yéen ñaar foofu ngeen sekki daal, fa ngeen jaar yéen ñaar moo tax. Léegi ma ne ko léegi yow boo fasee fas bi jox ma ma defa ko sama bopp. Mu ne ma ne ko, mu ne ma ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Ma jël ko téye ko sama bopp, teg taf sama loxo it, wàccee sama kii bi, sama robe bi muy fas ba mu pare. Mu ne ma kii nii ajal. Mu ne ko aj kay, man kay maa defal lépp sama bopp. Ma jël fas bi.
Lan nga aj noonu?
Mu ne ma aj sama robe bi, mu dugal ko sama biir tànk yi, sama diggante affaire yi fi mu nekk. Ma bañ. Mu ne ma waa léegi jógal ñu dem nga sangu ji. Mu jël ba toog, mu rey ay naat sama kaw yaram ak nii. Mu ne ko lii nag, mu ne ma fii laa koy reyee sa kaw. Man ko sama kaw? Mu ne ko day dama ragal daret, man loolu duma ko def. Léegi mu rey ko ci suuf, jox ma bopp kii, bopp bi def ci li ma si fas bi, ne ma lii danga koy yóbbu sa kër. Après liggéey bi nag dafa des, dafa am àll bu ñu war a dem, man ak yow fa lañ koy eggale. Ma ne ko waa baax na. Mu jox ma ay sangat, ni ma sa kër nga koy sangoo yooyu noonu. Sama jëkkër yi ñëw na ba dem, gisul sax jigéen, ndax almaa la, xamul gat. Mu dem fenn, ñoo ñëw si hôtel bi ba ñëw ba dem, gisul jigéen, waxut ak kenn, amuñu problème, xuloowuñu, xeexuñu. Mu ne waa lii du mën a demee, dañ maa wax bu ñëwee ñaar da ngeen xuloo, daf lay bàyyi dem ci keneen. Léegi sama jëkkër ji ñibbi.
Tubaab bee ko ëpp bopp.
Tubaab bi ñibbi dem, mu dem defi examen. Paa bi ne ma lii nag danga koy def sa poche, boo demee da ngay kii, da ngay am. Ma def examen Dakar gat aw.
Xanaa A1 nga doon def?
Waa, ma dem def, ma def gat aw ma ko, aw ma tus. Ma ñëw, ma ne paa bi mën na fen nag, ma noppi. Ma ñëw.
École boobee nekk ca côté Fann.
Dakar, waaw, Goethe Institut Dakar, Goethe. Léegi ma ñëw, ma noppi, sama yaay ma ne ko kii de affaire daal ma, mais waxuma sama yaay paa bi li mu bëgg affaire kii saay saay yi mu bëgg a def, waxuma ko dara, ma noppi rek, ma ne pat. Léegi paa bi comme que jéppi naa ko, sama jëkkër ñëw na ba dem, li mu wax amut.
Dematuma, paa bi muy am, mu ngi yor sama 100 000 francs, dew ma ci moom, ñëw ma ci moom. Léegi ñu dema dema dem ba benn 3 mois, paa bi ñëwaat nag, gis ma nag ma xees nag, romb ko, mu ne ma: "Yaa ngi jekk de, yaa ngi rafet ba tey." Ma ne ko yow dama la mere, yow li ma waxoon defoo ko te sama xaalis yaa ngi ko téye. Mu ne ma: "Léegi ñëwul, bu dee mu ne am nga fit?" Mu ne ko: "Am naa fit kay." "Am nga fit?" Mu ne ko: "Am naa fit." Mu ne ma: "Dama laa bëggal defal nag fii nag jamono instant liggéey nag, liggéey bi ñu liggéey man ak yow caaxaan jeex na, dëgg ci des. Léegi 100 000 francs yi ma fayoon garaawul, naa continuer jàppale. Léegi xam nu ñuy def?" Mu ne ma: "Dangay ñëw wut, dangay ñëw Dakar sama kër, ma liggéey liggéey boobu 3 fan, dangay fanaan." Mu ne su ma la ko defaralee nag, mu ne ma naam, mu ne ma di nga téye ay millions sa jëkkër ji. Ma ne ko nga ne ma? Mu ne ma waaw. Mu ne ma fit a koy def. Ma ne ko fit? Ma ne ko fit? Ma ne ko loolu moom xanaa nu muy demee, xanaa affaire bi lan la, dëmm la wala rey la wala dafa demee noonu. Mu ne ma am nga fit daal, mu tax sa fit daal te nga ànd ak man rek ma defaral la. Léegi xam nu ñu mujj. Ma ne ko léegi danga may wax, ma ne ko man bandi laa, loo bëgg dinaa ko def, wax ma rek nu ñu mujj. Man ko fekkee Dakar la wala xanaa moo ko def fii Mbuur. Mu ne ma déedéet, parce que dañuy fanaan moo tax. Man ko dañuy fanaan yee, mën a cas bi critique na nag. Léegi mu ne ma ndax affaire bi li may liggéey, damay jël sama affaire bi def ko sëy ko ak yow, ñu génnee mànniw bi. Mu ne ma 3 fan laa la wax. Mu ne ma sa jëkkër envoyé le virement boo xamante ne sax du ko tey, day gëlëm. Ma ne ko waa loolu la, ma ne ko loolu la mën a demee. Mu ne ma waa. Ma ne ko accu rek, d'accord naa, nañ ko def. Mu ne ma nag waaye nag doo ko wax, bu ko wax sama doom bi, bu ko wax sa yaay. Ma ne ko d'accord ba tey. Mu ne ma yaa jekk nag. Ma ne ko billaay maa rafet. Moo woo sama yaay ba mu ñëw, mu ne ko paa bi lii la waxati. Ma ne ko nag léegi papa, léegi man Dakar mënu ma faa dem, waaye dangay ñëw sama kër yaay, am naa fa nekk, am naa fa lépp. Soo fa ñëwee, ñu defee fa liggéey bi. Mu ne ma ah, mu ne ma sa yaay amul problème. Ne ko amul problème. Mu ne ko léegi, mu ne ma liggéey bi à partir de 2 heures du matin lay commencé ba fajar. Ma ne ko d'accord. Li ko paa bi day du paa bi ñëw suñu kër gee.
Wala kii naan paa bi dama koo bëgg kiwin lu.
Paa bi ñëw suñu kër gee la ñëw suñu kër gee, ñëw fa gee de. Paa bi ñëw suñu kër gee.
Baal ma, ne bu naan paa bi dama koo bëgg.
Paa bi de taga la ñëw suñu kër.
Baal ma ci.
Sama yaay ma ne ko dogal yow, toggal ci ëtt bi rek, yow lu ci nekk. Paa bi ñëw si kii bi, paa bi ñëw ba ci kër gi gee la ñëw suñu kër gee, andi ay fasam ak andi ma bopp golo, andi may affaire am daal ak ay sangati xasa yoo xamante ne mi ni nëb ba bëgg a dee, andi ko suñu kër, ne ma lii fi nga koy téye ak poqe xaw ma mu doon. Mu ne ma fi nga koy téye, léegi bu 2 heures du matin ma dinaa ñëw. Ma ne ko waa ban sama yaay toog ci ëtt bi ak fas kanam gi nag. Mu ne ma kii ay bandiwul sax. Paa bi ñëw nee ma, mu ne ma léegi da mu woo ma téléphone bi ñaar 22 heures. Mu ne ma léegi mutuma xaar ba 2 heures du matin sax, léegi comme que seen kër, seen néeg bi foofu yaa fay nekk, bàyyil ma ñëw. Paa bi ñëw dugg ci néeg bi. Ma ne ko léegi nu ñuy def? Mu ne ma léegi, mu ne ma fii la ñuy defee affaire bi, nga tëdd, ñu nekk ci ba sa ndox génn, sama ndox génn, mu jaxasoo, ma boole ko fas bi li ma yor ne yépp. Ma ne ko loolu ak lu ma demee. Ma ne ko papa kaay ma xamal la. Ma ne ko loolu du ma ko def fi mu toll nii. Ma ne ko naam gii, ma ne ko mënatuma ko, xaju suñu biir kër gi. Fekk loolu rek mu xaju suñu biir kër faaw. Mu ne ma léegi xam nga def, léegi am naa xaalis, bàyyi ma fay hôtel ñu ànd fa. Ma ne ko hôtel? Mu ne ko waa baax na. Ma génn, mu ne ko waa léegi ba ci kanam ko nañ déggante waat, woo ma téléphone. Ma génn wax sama yaay, ma ko kii nag caaxaanu dëgg nag moom, mu ko dëgg nag moom caaxaanu nag, nee na carrément nag faaw maa moom ñu jaxasoo, affaire gi mën a baax. Sama yaay ne ma kii est-ce que du ma def sa saaga ndeyam sax? Ma ne ko déedéet, bu def loolu, nañ ko bàyyee.
Waa léegi mbaa yow moom mujj ngaa tukki, mujj ngaa am tamit B1 beeg
Man xoolal ba muy tukki sax, xoolal ba mu paree, ba paa bi demee laa ko de. Ba mu demee damaa jël sama fulla ak sama fayda, wékk lépp ci loxoy Yàlla, di julli, di ñaan suñu borom. Yàlla moo xëy ñëw, ma def examen, dagg samay note, pare, Yàlla xëy ne tukki bi day am, ma dem tukki ji te loxo awu ci loxo kenn. Pour wax la paa yi maanaam sëriñ si nekk ci dëkk bi, sëriñ si dañuy yàq xale yu jigéen ñi, di la gëmloo alal, te loo xamante ne si ba ngay xamante si sa jëkkër sax seetlu woo, dangaa xëy xamante.
Te ba pare kaay ma wax la benn affaire si tubaab, xaaral ma wax la tubaab, kaay ma wax la. Gis nga man mii bi ma xamanteeg sama tubaab, mu ne ma nii indi say kayit ñu def mariage civil pour nga am kayit. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma wax ko sama yaay, kaay chéri da nga am bruit. Ma wax ko sa Ma wax ko sama yaay, ma ne ko defal ma ci ay ñaan. Sama këyit ya ma dajale woon yëpp pour indi ko, këyit yaa xëy rek katt ndeyam réer, kenn xamul këyit yi fu mu ne. Tubaab jinne la, pour nga liggéey ko il faut nga coppati ci karaw gi wala nga am yéreem wala daal. Ñooñu ëpp bopp fop. Ka ma doon liggéey pour bëgg affaire yi gaaw, far xoolal, far nag xoolal këyit yi réer, dañ ko njëkk a posté, lépp réer ba tey nii, ba fii nii may wax ak yow nii, kiyul bopp la ñu am. Tubaab pour nga liggéey ko nii il faut nga am ci karawam wala ci kii, parce que tubaab jinne la maanaam. Te ba pare ñun tubaab bi, ñun ñoom ñoo ñu dàq seet. Chaque jour ma wax leen ko, tubaab ba dàq seet ci lu Yàlla bind. Mën a seet weesuwul nga dem ba aéroport nga teg sa empreinte, ñu ne la jaar nga Espagne démb, yaa ngi woon France, ginnaaw suba yaa ngi Grèce, foo mës a teg sa tànk ci Europe bi mu feeñ. Déjà loolu mën a seet romb na foofu. Kon ñoom ñoo ñu dàq seet téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Waa sëriñ si moom dafa bëri ay fenkat, wax dëgg Yàlla ma. Waaye léegi daal lépp moom c'est bon.
Waaw, léegi lépp baax na léegi moom macha Allah.
Alhamdulilah.
Mais paa bi moom
sax yow sama mbokk noonu la. Allemagne nga nekk fii.
Paa gi man maa ngi Francfort. Paa gi moom bandi la.
Ah, yaa ngi Francfort, macha Allah.
Paa boobu moom.
Waaw.
Bandi pire la, mu ngi Dakar googu nag, Dakar googu la nekk. Di wër di fan lekk.
Da nga war a dëgg la.
Ah.
Mu ngi noonu. Kon kii ci kaw siifal, damay tëj live bi. Baby Bat, loolu am na solo, merci beaucoup, kontaan nañ. Léegi kan moo ci topp?
May leen ma ma wax rek tuuti, bariwul.
Waa, ñëwal.
Nuyu naa leen ñeen ñi ne ci live bi.
Fay nañ la Rimus borom xar yi mbee, nuyu naa la.
Kaa bu ndaw la.
Fay naa la.
Ndaxte gis nga sëriñ si Roxu.
Diva.
Boo dajee ak ñoom danga la ñuy won bandi gu mat sëkk. Gis nga sëriñ boo dem seetlu pour defaru ji, mu lay tegal simmeekul sa diggante tànk yi laa koy def, sa diggante ween gi, dangay mel ni moom. Kooku lam lay defal nii lay doon, dara baaxu ci. Man kaa boobu dal na ma, sëriñ koo xam ne man moo ma jàngal sama koñ, yoroon daara, ma am sama soxla dem ci moom, ma yegg mu may tegal danga maa neex, dama ma laa bëgg, yow sa sama rawaan bi moo la bëgg, sama rawaan bi rek jug simmeeku. Billaahi wallaahi, damaa jug poñe ko, ne ko gis nga kër gi nga nekk danga fay yor ñetti jeeg. De un, li ma lay njëkk a tegal mooy li ma la sant defoo ko mu échec. Bu ma dikkee seen kër gi, waxuma la sa jeeg gi dañuy ñibbi, mais yow plus du la jël si. Liñ lay def man maa la koy fajalal sama bopp fii. Na baax te nu jub kocc. Li ngay bon, li ngay yées, yow yaa ma jàngal. Mais bay julli nii tey, c'est grâce à toi. Mais amoo lenn looy def lu taxaw di futteeku sama kanam. Sëriñ boo seeti mu lay imposer ne la dama lay defal fas beeg, dama lay raay ak si sa kanam geeg si sa ween yi, kooku jàppal ne même boo ko joxee sa 100 000, li nga la koy defloo du la ci defal dara. Nax na la yow it, nax nga yow it, nax na la yow it, nax nga sa bopp.
Ay waay chéri nag damaa xiif, xoole bi ma wàccee ba tey añaguma. Billaahi damaa xiif nag, wóor na Yàlla damaa xiif, damaa bëgg a dem lekk nag. Live bi yàgg na de. Sëriñ si ay fenkat lañ.
Ay du
Mënatuma te taxaw.
Ay
dama xiif, ay fenkat lañ. Léegi gaawu sëriñ bi mardi incha Allah dañ koy rëkkaat mardi incha Allah nga ñëwaat ñu rëkkaat, bu ko defee information yi gën a bari. Mu ngi noonu.
Du la dara.
Nga njar meew mu ngi noonu. Mardi invité waat naa la. Waa kii du Roro. Roro namm naa la, yaa ngi ci jàmm wala Roro dafa juum yéeg?
De.
Waaw.
Juumuma de.
Ah.
Rox moom dama lay ñamal rek benn bu neex. Man bi may def examen Italie, dañ maa boole sëriñ bi jox ma ni ma jëndal almet, dem ba ci sele ba yoon nga taal ko fajar. Vigile yaa ngi ci piazza ba et tout, ma taal almet ba mu ne pouf, ma dem def examen ba, defuma fa sax ay minute, ñu dàq ma ni ma furuc, ma wàññi ko ak samay jooy, jaayaat jaaraat ci même piazza ba. Mais dama vengé wu, man damaa yónnee sama fukki petaaw ak ñaar yu dijj ba jëndaale bu am gàllaaj boo xam dafa am défaut, dëj samp sama bopp ci digg Italie di seetal tubaab yi nag, di leen def lu mel ni talaatay ndeer.
Bu Rox bii mooy Quatrième fois ma di la jël. Bu Rox bii mooy quatrième fois ma di la jël. Heure bu ma la jëlee bu Rox jël naa la quatrième fois, yónnee naa la sax demande bi, mais yéegoo.
Laa wax sa gémmiñ bu demee boor.
Waaw.
Sarab ndey laa wax xattab sa jaw ndey.
Waaw, kuy wax li?
Ay yéen, kan moo ko wàcc? Mënoo woon a bàyyi ma déglu kii mu ngi saaga de, nee na ko sa sarab nday. Ah, kan moo leen wax nekkul ci action? Ah, kii mu ngi saaga de, mënoon ngeen a bàyyi. Ah, dañ koo wàcce de.
Kan la noonu?
Yeggale waay ba nga dem añ yow tam xanaa xiifoo.
Ñëwal.
Ok, léegi
Mënoon ngaa bàyyi ñu topp kaa bi.
Ma jënd samay petaaw andi Italie yor ko. Léegi nag ciblé samay ñi may seetal, maanaam femme seule yi, jigéen ñu lamb yi, vieille fille yi, ñi nga xam si problème kese lañ ci àdduna, ñooñu laa doon seetal. Moom comme li ngay wax rek, boo yàggee dem ci seetkat dangay dem ba xam muy ngay répété. Man nag samay client tubaab, su ma ñibbiwaan Sénégal vacances, ci lañ may yónnee seeni sarax. Sarax Sénégal lañ ma ko yónnee, may jënd samay xar di ci def samay njoganal yu baax. Ndax man dama daan dem ci sëriñ, dama demoon sama si sëriñ mu lekk sama xaalis. Léegi nag man may venger wu, waaye man sama vengeance ci tubaab bi laa ko jubale. Sénégalais bu ñëw ni ma damaa bëgg a seetlu, man ne man sama petaayo bi ma koy nandal ci tubaab laa ko nandal, du gis nit ku ñuul, ndax bëgguma kenn ku ma fen. Waaw, bëgguma kenn, waaye daal loo ci mën a dégg mooy, loo ci mën a dégg mooy seet ak sëriñ si moom, képp ku ci teeyul sa loxo dina lakk ci laax bu tàng jër. Gëm Yàlla te wóolu ko, rafet sa rafetal sa xol bii, tey tarbi say waajur, loo am bokkoog jullit Yàlla yi, boo ko defee loo dugg suñ borom mën na la cee fekk. Lii daal laa am mooy sama participation. Dama na nga dem lekk, xiif nga, dama.
Rooro sama waa ji. Waaw, maa ngi dem añi ji nii. Mu ngi noonu. Yéen kii yéeg, kii saagaw ma de, kii dañ koo jël muy saaga. Kii saagaw ma. Waa Anita sama rakk jaa ngi noonu. Kii xam naa dafa tapote ba yéeg. Am na keneen ku muy saaganteel, mu ngi naan.